Fas yéene dem ca kër sëñ Habib Sy, moom it ràññee nañ ko bu baax a baax sax. Bi ñu jàppee Ousmane Sonko, dañoo amal des sorties périodiques di jël li nga xam ne moo di ay position. Tey ji Ousmane Sonko fas yéene fa dem rendre ko hommage wala dem seeti ko également.
Waaw, maa ngi koy jaajëfal. Di wax soxna Umu Kalsum si it, rakkam la, mooy caatu Mam Abdou. Soxna su sell soo xam ne doon na daan na def, moom it bokkoon na ci ñi doon génn, surtout doon dem ci Pape Alé di ko yónnee ay kii. Daj ci lu nekk. Waaw, xam naa soxna si nag saa wala fa lay ñaan moom, boo mënoon a dem sa kër mag jooju rek fekke kii bi, xam naa buñ ñëwee fii loolu moom maa ngi koy dox. Ndeysaan, keroog bi ma nekkee kër Sonko, dama ko fekk ma soxna Xadi Kebe noonu ñuy tooñante. Ndeysaan, dama ko woo jox ko ko mu nuyoo moom, ma ñu jëlante numéro, di soxna su baax. Xam nga sëñ Habib, xam nga nag mbir yi mooy la Ablaye Wade waxoon rek. Am na ñoo xam ne da nga leen di won, da nga naan leen picc garab gee picc nga ca. Am na ñoo xam bu ñu teenee gis, am na ñoo xam ne danañ gën a jege doo ko gis. Am ñoo xam ne danañ jege 10 mètres doo ko gis, 15 mètres. Waaye am na ñoo xam ne faaw nga jëlu xeer dóor ko ci garab gi, ñu yaa ndekete picc ngi ci woon. Picc mi naaw, ñu doog a xam ne picc ngi ci woon. Mooy la mu waxoon rek, mbir mi moom fi mu ne nii li koy defar Sénégal fi mu toll nii ñëpp ko xam. Sëñ Habib nag teel a comprendre mbir mi, parce que dafa am mbir moo xam ne wax ko mu saafaroog bañ a saafaru ñoo ci yem. Yow waxal li nga war a wax, ku ne la nga am ngay joxe. Sëñ Abibu maandu la doon, ngor la doon. Da ngay gis ku mel ni baayam maam Abdou Aziz. Barki démb rek maa ngi wax ak benn shérif bu koy mooy nettaliwaat lu bari ci sëñ maam Abdou Aziz. Di defarkat, di ko xam ne fu ko dëgg fekk fa la koy wax. Loolu mooy li nga xam ne tey moom la am. Kon damaa jàpp ne duñ ne kii beneen bi mooy ki koy seeti. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo.
Li war.
Waaw, muy ñaar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xamante ne démb ma wax la Ousmane Sonko Tiwaawan la fanaan.
Waaw, effectivement oui.
Waaw, bi mu fa fanaanee fi ne nii bu xëyee fa lay dem.
Fa lay njëkk a dem.
Su noppee nag doog a defaat yeneen dëkk yi. Parce que Ousmane maa ngi koy wax keroog. Mbir mi moom yegg na foo xam ne keroog bi muy dem Louga ngay gis ne dëkk dëkkaan yi mu jaar te ay kilifa diine ne fa, ngay xam li ko mbir mi jaral.
Xam na dëkk bi aussi ah.
Non, dafa xam dëkk bi, xam na fi ne nii, xam na li mu bëgg ak li koy maye ak fi mu koy amee. Dafa am ñoo xam ne saa su nekk danañu imam bi moo mën a dajale àjjuma ju jot mbooloo mi, waaye sëriñ bi am na ci koo xam ne ku jàq wala nangam ak nangam ci seen keppaar ngay dem. Ci zaahir nag ak ci baatin. Xam nga man tey ak loo mën a wax, maa ngi ni taalibe murid laa, waaye yaa ngi damay toog ba mu yàgg ma taal oto dem ba Sokone gisanteeg sëñ Ousmane dem. Xam nga ne kooku njariñul kese la.
Tay moom vraiment tay moom jël nga si Ousmane moom maa ngi koy nuyu passage ah, di nuyu toute la famille de Sokone.
Yow xam nga ne yow fi
yow toute la famille dem aussi.
Xam nga ne fi ne nii da nga ma jox cër, yow da nga ma jox cër.
Non, su ma demee Sokone naa ko Su ma demee Sokone naa ko
Wóor na Yàlla da nga ma jox cër. Yow maa ngi doog a xam tey nga fekk ma jox ma café gu kii.
Ne ko Saa Wolof bi fi ñëw.
Ne ma am.
Ne ko Saa Wolof fi ñëw, ko war fi ñëw sëñ bi ah. Ñu koy nuyoo passage, di nuyu.
Ah, kooku sama waaye de.
toute la Famille dem ah.
Kooku sama waaye de.
Ah.
La ilaha illallah. Kooku kéemaan la.
Waaw, borom kii la, macha Allah.
Kooku kéemaan la.
Sëñ Ousmane.
Waaye bëggut ragal. Nee na bëggut a ñaanal ko ragal.
Ah, wóor yaa ragal.
Bëggut a ñaanal ko ragal.
Yow ragal nga.
Ah.
Yow ragal nga di.
Ah waaw, loolu dama koy bàyyee gars yi.
Ah, baax na. Bu fa bàyyeekoo nag saa fas yéene dem foofu la ca Kaolack, ca sëñ Maay Niass, mais du ñàkk Léona Niassène comme dafa maam Khalifa nee na Ousmane da leen a xaw a kii ci kii baax, peut-être du ñàkk ñu ngi ko fay xaarit foofu.
Xam nga man dafa am loo xam ne bëggatuma ci sax sori. Suñ lay tudd di tudd diine, xanaa mu jar ko lool. Man daal damay wax ci ñi ko war a dalal ak nam fay demee. Ak waxin wa. Xam nga dafa am ñoo xam ne nekk sax ci kër fa diine ba pare ñàkk respecté seen kilifa dana tax sax kilifa ñëw fa ñu ruubee, parce que ruubeekat yi am na fu ne. Moo tax démb am na fu Ousmane dem, gisoo sax journaliste dañ ne leen nañ xaar. Parce que dafa am foo xam ne buñ la fa yàqee, am ñoo xam ne nangam ak nangam ak nangam, dafa am méthode yoo fay demee. Waaye fii dama lay wax ne la tey même bu Ousmane demee buñ demul, parce que dafa am yoo xam ne dañuy connecté. Parce que boo tëddee ba xaaju guddi mënoo nekk ci lu dul sa kurus di mën a wax ak Yàlla. Yàlla da lay xamal.
Moo tax yaakaar naa jamono bi toog naan da ngay yàq Ousmane, man ay ree moo may jàpp yenn saa yi bu gars yi di jël ay pexe di ko lal. Sama numéro direct waa jox ko laaj sama numéro, jox ko ko Abdou Khadir, jox ko 193 18 18. Voilà.
Moom nga joxe si mayga bi numéro. Allez-y.
Xam nga loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Tey dana dem ci sëñ Maahi, dem ci kër yooyu yëpp yi ñu war a dem yëpp, ya ca desit pour entamer waatee tournée, ndax fan yee ma ngi fa bu doon waaj a dem, mi ngi doon waaj a dem Kaffrine ak dëkk yooyu. Bari na dëkk yoo xam ne dana fa dem, parce que projet bi dafay yegg tey, dafay loo xam ne yëfu kilifa diine yi la. Xam nga sëñ Modou Astou mi ngi koy wax démb, am na lu soppiku démb. Maa ngi koy fàttali li nga xam ne maa ngi ko tegoon 5 février. Xam nga le 3 février la Macky Sall dàqoon élection yi, muy samedi. Dimanche le 5 ma toog ne li ma gis nii muy soppiku, na ci kilifa diine yi jàpp, jël ci wax ci seen responsabilité, daal di ne damaa bañ la xewoon France xew Sénégal. Parce que France kenn gënu leen woon a fonk diine, l'église bi dafa amoon doole lool. Waaye biñ demee ba nemmiku lenn ci ñoom wala lenn ci ñoo xam ne tey système bi def na yenn yi ba nga xam ne yegsi na, ñoom ñu xëy ne diine bokkatut. Façon boobu France ne diine bokkatut ba teg seen république bi nii mu exclure diine, moo tax laïcité à la française moo gën a bon ci àdduna. Loolu baaxut. Am nañu développement, am nañ nangam, mais sur le plan maanaam en tant que nité, dama jàpp ne ñoo gën a nitoo di ko. Lu mel noonu nag laa bëggul woon, parce que dama ne ñun Sénégal, surtout l'islam confrérique mooy li nga xam ne waa ki may woo nag day xam ne nag damay nekk plateau nag. Ah, dëgg Yàlla, l'islam confrérique mooy li nga xam ne moo ñu gën a jibu. Ci loolu laa doon wax muy ñun, parce que boo xoolee ñun ni ñu fonke kilifa, ni ñuy joxe kilifa daraja, loolu mooy ca ba ñu koy seq muy nekk dammeel ya ak teeñ ya, ña ca baaxoon dañ leen doon fonk, di jël suñu diye di leen ko jox, di jël suñu nangam ak nangam. Biñ demee ba tubaab bi ñëw def fi lim fi def, sëriñ si ñëw, diye jañ daan jox dammeel beeg teeñ beeg wala nangam ak nangam, dañ koo mujj def kii moyaal ak galak laay wax. Biñ ñëwee ba ci jamonoy sëriñ si ñu koy jël di leen ko jox addiya. Kon Sénégal yàgg naa fonk kilifa, dafa ñun dañoo xam ne kilifteef dafa war a am. Kon loolu warut a yàqu. Dañu war a ànd ak réew moo xam ne dafay développer tout en resté ci suñu ay valeur. Moo taxoon ma ne mbir mii di xew bëri ko ci mbaltal la, dana soppiku ci nii mbaaca naa. Ku dem kii booba gaal seen la tudd, jokkoo la tudd, boo wàccee da nga ko fekk. Maa ngi sol benn jaget bu verte, maa ngi ko defee woon fii ci siège bi nekk fële Sacré kii nu mu tuddati, Sicap Liberté 3, mooy siège Diomaye président, fa laa ko defee woon, nii laa ko waxee. Kon tey sëñ Modou Astou waxaat ko démb ne lii war a soppikuwaat, ñoom dañ cee war a dugal seen loxo, ñu xam ne ci lañu nga xam ne Sénégal façon bii la bëgg a amee, buy am développement bi fii la koy jaare. Te bu nit ñi développé, xamal kenn ku ci nekk boo amee loo yor tey, man bu ma yoroon dara, li sama xel di njëkk a def, dugg sama wéef léegi siyaare sëñ Abdou Mbacke Daaru Rahman sama àddi wala sëñ Abo, gis gis gestu joxaat ci leneen, yónnee ci sëñ Ousmane Dem. Loolu ngay jëkk xalaat, ka cay taalibe Tiwaawan noonu, ka cay Moustarchidine noonu, ka cay nangam nang. Kon bu réew mi jaaree yoon, ñoom la jaaral yoon. Léegi nag loolu moo tax dem fa wala nga bokk ci ñoom di jéem a yàq Ousmane moom, damaa jàpp ne da nga koy gën a defar. Parce que mooy li ma la wax rek, boo ñëwee ci kii ne ko kii daa bon, lu muy lijjanti, rawatina nga ne ko woon kii daa baax ba mu yàgg nga ne ko daa bon. Moo tax am na ñoo xam ne bu dee alal la tax ñu koy def, baye boo ñu toog.
Ci xibaar sax war na dem foofu la ca Léona Niassène ak Kaneen. Effectivement.
Waaw, foofu di ay bërëbu ñaan. Voilà, fa ca des it su noppiwaatee ba gàmm gi weesu, xam nga njaayam carte bi day jógaat.
Mu mottali ko.
Waaw, ñu mottali ko.
Waaw, kon bëgg-bëggam léegi c'est atteint, pas de souci. Sax gars yi di walaat ci groupe bi rek.